Vidéo yi di ba jot audio yi, am na foo xam ne boo fa cliquer, incha Allah, da nga mën a abonné.
Aaya ji mi ngi nettali buñ demee aljana ba dugg fa, dañuy waxtaan di fàttaliku lañ nekkee woon aljana. Kenn di wax moromam ne ko: "Fàtte nga keroog bañ demee wal fajri di déglu ju tafsir ba?" Kii ne ko: "Ndax fàtte nga bañ nekkee ca marché ba?" Kii ne ko: "Fàtte nga bañ nekkee ca kaso ga?" Kii ne ko: "Bañ nekkee ca tool ya?" Kii ne ko: "Bañ àndee dem voyage ci Siin?" Kenn ku ne la nga nekkoon ak sa morom ngeen koy def bu ngeen nekkee aljana, da ngeen koy fàttaliku wante. Kenn ku ne tamit di wax na nga doon jëflante sa xarit. Fàttali googu nag lay Alxuraan di wax. Mi ngi ciy jël nag benn xisa bu yéeme, koo xam ne dafa nekkoon ak xaritam, ñu nekk ay xarit, ànd ci quartier bi ni dëkk bi. Moom mu gëm dee, gëm dekki, gëm fay. Xarit ba moom gëmul dee, gëmul dekki, gëmul fay. Yàlla dogal ñoom ñaar dee. Bañ dee, ki gëmoon dee, gëm dekki, gëm fay, dem aljana. Ka ko weddi woon dem safara. Moom nag mu toog toog gisul ko ci aljana. Mu wax xaritam yi ci waa aljana ne: "Kaay leen gunge ma waay, ma dem seeti sama xarit ba doon weddi dekki, ma nga safara." Gunge gi nag du sori, ndax aljana dafa am ay fenêtre. Boo xoolee ci fenêtre bi rek, yaa ngi seen waa safara yi ca suuf, ña fa ne ñëpp nga gis leen ak nañ leen di mbugalee, ndax ay dara kaat la, dañuy teglante, da nga gis ñëpp. Mu ne leen: "Kaay leen ñu dem, ngeen gunge ma, ma dem seeti sama xarit bi." Gaa yi ne ko: "Ñun mënuñoo dem." Moom kenn mu dem rek, ubbi fenêtre bi rek, jàkkaarloo xaritam ba ca digg sax. Mu ne ko: "Hé, maa am sens, la nga ma doon woo, su ma la ci fekk si woon, maag yow ñoo nekk fii." Waaye li nga ciy déggee, bari na ku dem safara ëllëg, xaritam moo ko ca yóbbu. Am na ci xarit yoo xam ne boo leen toppee ak i àndandoor, safara nga jëm, mënoo ci dara.
Yàlla nee na bis dana ñëw, yaaddu zalimu ala yadayhi fa yaqulu yaa laytani, yaa waylata lam, yaa layta lam attaxis fulanan xalila. Ay waj, nee na boobaa Yàlla nit dana màtt baaraamam waccax ne: "Ay waj, su ma ko xamee woon ni du ma xaritoog diw." Loolu ki koy wax mooy nit ku baax koo xam ne daa fonk ab caaxaankat, def ko xaritam, ba bu ëllëgee bu ñu naan ana xarit diw ya, su bëggee bañ ci rëm yi mooy tontu ne diw ab xaritam la woon, ñu ne kaay leen bokk wax ci moom. Mu ne: "Yaa layta lam attaxis fulaanan xaliila, lam laqad adallani ani dikri ba'da iz jaa." Ndax lan? Saa bu masaan woote dama koy rus rek dem. Li muy def ñuruma, waaye rus moo tax may dem, ndax sama xarit xam nañ ko man dëgg-dëgg naa ko sagal. Waaye bokk yi bu ñuy lim duñ ko ci génne, ndax bu ñuy lim ku ci bokk da nga ko ciy boole. Teewoon na ma julli keroog takkusaan, ndax concert ba ngoon la woon ca Grand Théâtre wala Sorano wala stade ba.
Dara danañ la jëwloo, danañ la xasloo, danañ la rambaajaloo, danañ la bañloo lu nekk, danañ la dugal ci mooy Yàlla gu nekk. Rawatina jamono ji ndaw yu bari jëmuñ fenn. Li leen seen xarit yi xamal, seen baay xamalul leen ko ak seen yaay. Nga xëy ba dugg ci giraawaali goo mënta génn, xulli say bët, sa baay door a sol daal ya fu ne mu dem, te fekk yàgg ko yóbboo. Moo tax kon aaya ji dafa bëgg a wane ne àndandoor ñu dem safara, ñu ci ëpp seen àndandoor moo leen fa yóbbu. Ku topp sa àndandoor mu yóbbu la safara, ñu ci bëri.
Waaye li ñuy bañ mooy la daloon asxaabul janna. Asxaabul janna, soo demee ci saar wi ñuy wax suratul qalam, ku bàyyiloon ak njabootam ndono la, ndono ne leen: "Lii nañ ko fi bàyyil miskin yi, lii nañ ko fi bàyyil jaamukatu Yàlla yi nga xam ne duñ dem di wax seeni soxla mukk kenn ku dul Yàlla. Lii nag mën ngeen koo jariñoo seen ngirug dund bu ngeen ko yàqut."
Dawraan lañ ko daan tuddee. Seen baay bu demaan ba tool ba ñor, mu koy góob, day woote: "Ñëw leen." Miskin yëpp ñëw, fuqaraaw yi. Mu jël lay dundab ren ba déwénam denc la ca des, mu ne: "Séddoo leen ko." Bàyyi ji baax lool. Ba mu dee, bàyyi ñetti doom. Doom ya nag taxaw ne: "Ah, li suñ baay manoon mënuñ ko de, duñ ko fi def de." Loolu nag ku ne yàgg na koo dégg: li suñ baay manoon mënuñ ko de, ñoom doon dimbale kay duñ ko def. Defee tamit nag ñu ne ñoom daal li seen baay manoon mënuñ ko. Ñoom ñett ñi bokk waxtaan ne leen nañ xaar ba suba teel, balaa gaayee yeewu rek, ñu dem gaaw dagg tool ba jëfandikoo ko. Bu ñu miskin ya yëgee rek, ñëppay ñëw. Yàlla ne: "Da ngeen a dogu ngir xeeñ miskin yi, tey ma dogu man tamit xeeñ leen." Ñi départ, fekk tool ba lakk ba xëm.
Téef ngelaw ba fa jaar ci guddi, loo xam ne ci tool bi la tàmbalee fa la yam. Lalu tool bi ko féete penku, lalu tool ba ko féete sow, lalu tool ba ko féete nii, lalu tool ba ko féete naa. Yàllaa fa yebal ngelaw rek, mu ñëw góob ko, yóbbu garab ya, yóbbu ndox sa ca nekkoon na ko si néew, ñu ne tocc ñoom ñëpp. Am na lu leen teg ñoom ñëpp ñu bokkandoo ñàkk, bëggee moo leen ko teg, ak ñàkk a sàmm noonu, ak ñàkk a fonk baatub kilifteef.
Kon ñii li leen dal, Yàlla léeb na ko, leer na naññi. Képp koo xam ne Yàlla jox na la wërsëg mu ëpp sa soxla, dafa laa joxe loo lam la joxe loo la séddeel nag. Boo ko téyee rek, Yàlla day mujj téye. Bu Yàlla téye nag, nga mujj perte. Moo tax ku Yàlla jox lu ëpp sa wërsëg, dimbaleel ñi nga tene te Yàlla rek tax. Soo ko defee, Yàlla di la gën di dollil. Waaye boo dogoo ci xeñ koo tene war koo dimbale rek, Yàlla téye lam yore tamit, ndax li nga yore moomoo ko, juddoo xaale woo ko, doo ko deexaale. Bu ca nga perte. Kon Yàlla na Yàlla dégg, may ñu dégg, te Yàlla nañu Yàlla may topp ci barkeeb Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ne maa leen def ngeen di tànnee fu xeet yi, def leen ngeen ni ñu maandu, xiyaar ngeen, udul ngeen. Xam nga, bala ngaa mën a seede da ngay nekk ku maandu, bala ngaa mën a seede da ngay nekk tànneef. Ah, loola nag yéen defal naa leen ko ummatan wasatan. Looloo waral bu yowmal qiyaamee yeneen yonantu yëpp, ñun xeetu yonantu bi ñooy taxaw seede ne yow Yàlla, ñi ngi seede ne yeneen yonantu ya jotal nañ la nga. Ah, xam nga loolu garaat bu rëy la, daraja mënu koo gën a kawe. Koo fekkee ñu ne yaa koy seede. Lu tax? Ngir li nga maandu ak ngir li nga sell. Yàlla leen di laaj ne leen: waaw, yéen yonantu yi, alam yatikum nadhirun? Ndax yéen xeet yi, ndax yonantu yi ñëwaloon ne li leen waare? Ñu ne ah, ma lana min bashirin wala nadhirin, ñun kenn mosuñoo ñëwal. Yàlla ne baax na, fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalina. Bañ paree nag mu laaj leen: yow yonantu Yàlla Noox, la ma la waxoon? Waaw, bàyyiwuma ca dara. Yow yonantu Yàlla Saalihu, ndax jotal nga? Mu ne waaw, bàyyiwuma ca dara. Ba ci Isa. Gaa yi taxaw, ñu ne leen ndax gaa yi jotal na? Ñu ne joxuñu dara, ñun amul kenn ko mos a ñëw ci ni Yàlla ñu yónni. Ñoo ñemee Yàlla. Ñun daal maa jaana min basirin wala nasir. Bañ waxee loolu nag, Yàlla ne yéen yonantu yi, kuy seen seede? Ñu ne ko xeetu Sayduna Muhammad. Yaa leen wax ne ñooy ummatan wasatan, yaa leen wax ne ñooy kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Ñun ñëpp ñu taxaw groupe boo ne yow Yàlla, wallahi la nga joxoon yonantu Yàlla Noox jot na, Saalihu lépp jot na, nangam ak nangam. Yeneen xeet yi yuuxu ne yow Yàlla, ñi mënuñ ñoo seede. Ñu ne Yàlla ne lu tax? Ñu ne ko ñun dañoo ñëw ba passé ñoom ñi door di ñëw, te wax nañ dëgg. Ah, ñi dañoo ñëw ba passé ñi door di ñëw, fu ñu leen mën a seede? Ah, ñu ne yow Yàlla, ah kay, mën nañ leen seede. Yaa wàccee ci ñun téere boo xam ne bàyyiwul dara, lépp fu yonantu ya jaaroon nag seen xeet ya, Alquran wax nañu ko. Laqad arsalna nuuhan ila qawmihi yëpp gis nañ ko ci. Wa ila aadin axaahum huudan gis nañ ko ci. Wa ila madyana axaahum shuayban gis nañ ko ci. Nettali lépp. Su ko defee ñi seede leen, Yàlla xatte seen diggante, dugal leen ñoom xeet yi topputoon. Buñ paree nag, ñun yonantu Yàlla Muhammad seede ñu, ñu door a dem aljana. Fa kayfa iza ji'na, loolu dana ko wax ci beneen aaya, kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Kon ñun ñooy seede xeet ya, yonantu bi tamit seede ñu ñun xeet Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu ñu ko may ummatan wasatan, lu ñu ko may kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi. Aaya ji tegu ci Yàlla day dal ci kaw yahood yi. Dañoo wax ne aljana kenn du fa dugg ku dul yahood. Kon dana weddi lan yadxulal jannata illa man kaana huudan aw nasaara. Ñu ne aljana daal yahood rek a fay dugg, loolu mooy waxi yahood yi. Nasaraan yi ne aljana nasaraan rek a fay dugg, lafun wa nasrun moo noona. Ma ne kon dana wéet, dana mel ni waaju bon ja ñëwoon tuur ndox, taxaw tuur ndox ca jàkkaay yonantu ba sallallahu alayhi wa sallam. Ba pare mu ne allahumma irhamni warham Muhammadan wala tarham ba'dana ahad. Yow Yàlla, Yàlla nga ma yërëm, yërëm yonantu bi, gannaaw ñun ñaar bul yërëmati kenn. Bu Yàlla nangu woon ñaanam gi, musiba xam. Kon Yàlla dafa yaatu, ku fa hegg yaatal. Yàlla nag boo ca heggu rek xatal. Ñoom ñu ne ñoom rek kay dugg aljana. Su fekkee li ngeen wax dëgg la, yéen ay dugg aljana, aljana kenn du fa dugg te deewut. Kon mbébét leen deewaay ndax ngeen dem de aljana. Yàlla ne maa leen gën a xam ba bay àdduna bi di tukki. Lan la wax? Waxul lam lan walan yatamannahu abadan. Ba bay àdduna bi tukki, ab yahud du mbébét dee. Dañoo bëgg dund. Bokk na ci fa in lam tafaalu walan tafaalu jooja ni mu nekkee walan tafaalu gi ñi mu nekkee ijaas ci Alquran, ni la baat bi nekkee ijaas. Ba bay àdduna bi tukki du ngeen mën a indi lu mel ni Alquran. Waaye ba bay àdduna bi tukki ab yahud du mbébét dee. Ni yahud yi bëxee, mu ne ku ci mbébét dee dee, ndax ñoom dañoo bëgg dund.
Yàlla nee na ñoo gën a xir dund sax ñi xamul téere. Mushrikuuna yoo xam ne benn téere mosta wàcc ci ñoom, ab yonantu muñ ko yónni ki ñoom, ñoom ñoo leen gën a xiir ci dund. Moo tax da nga gis kenn ki ñoom ma ngay mbébét dund 1000 at. Yàlla ne dund 1000 at du ko toril, du ko soril mbugalam Yàlla ma. Buy dee rek tàbbi ci mbugalam Yàlla ma. Kon loolu la bëgg a wax. Kon xiir ci dund ba xëpp baaxut. Yahuud yi dañoo xiir wax. Yàlla nee na ku ci mbébét dee dee. Ba ko Yàlla waxee, benn yahuud dafa ñëw dend ak ku ñuy tuddee Ibnu Naafi, ne ko man gis naa ci seen téere bi lu ma mën a weddi. Lan la? Mu ne ko maa gis Alquran wax ci seen téere bi ne ñun yahuud yi ku ci mbébét dee dee. Ba Yàlla ne wala yatamannawhu abadan. Maa ngi nii mbébét naa dee te deewuma. Ah, Ibnu Omar dégg ko, doomu Umar ibnu Xattaab la, ku tàng la. Dugg néegam rek gàddu jaasi ji, dëgmal waaja, waaja daw. Mu mbébétoon dee xaar ma. Kon lu wax jooju wér la, ku ci mbébét dee dee. Waaw. Yonent bi dem na ba ci ku ci mbébétoon dee sax ci ñoom, sa taflit ya mooy mujj galan la nga mujj dee. Sa taflit ya mooy mujj maanaam corxal la nga dee. Mbébét dee nag nekkul ci sa xol, ndax mbébét dana nekk xol ak làmmiñ. Nekkul ne mbébét naa dee rek ci sa xol, déedéet. Mbébét dee mooy nga taxaw ne layta nii amutu, man yellanti woon na man ma dee, nga wax ko ci sa làmmiñ. Kon su boobaa rek bu koy yahuud di wax léegi dee, booy waroon nañ ko wax sax ndax ñi dee. Kon loolu la Alquran wax. Ajuma mooy feetu jullit ñi. Ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallama digal ña nekk Madina ñiy taxawee ajuma, te moom mënagut koo taxawee. Ba muy def gàddaay nag ba yegsi ci Bani Amrin, dal ci kër Kulsoom Ibnu Hadmi, dégg ci wenn xuur wu ñu tuddee Raani Taawu, foofa la njëkk a taxawalee jullig ajjuma. Ña nekkoon ca gannaawam matuñu woon, passé wuñu woon 100. Mooy ajjuma ji yonent bi njëkk a taxawal. Su ko defee nag, léeg-léeg borom xam-xam yi jëmee ci siira ne waaw, te mooy farata boo xam ne xeetu yonantu ba ñoo ko njëkk a def yonantu ba. Buñ la ko laajee mooy julleeg ajjuma. Julleeg ajjuma, Asaad ak mbooloo xam ma ña ngi koy julli ci ajjuma ja ca Madina, te yonantu baa nga Màkka mënagut koo julli. Muy farata joo xam ne xeet waa ko njëkk a jëf yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ko bis bu bëri ngëneel la, ngëneeli ajjuma sax ma nga commencé ca guddi ga. Guddeeg alxames ba seddi ajjuma, seddi altine ñoo ëpp leer ci guddi yi. Yonentooy wax ne guddi yërmande Yàlla dana ñëw ba ci asamaan si tiim ñu, ne kuy jéggalu ma jéggal la, kuy ñaan ma may la. Danañ may ñëpp ba mooy ñaar ñu juboo xadi. Yàllaay wax ne bàyyi leen leen bañ juboo. Moo xam ñaari wujji lañ, xam jëkkër ak nangam la, ñoo xam. Suñ juboowut daal yërmande Yàlla du wàcc seen kaw. Kon xam nga ne guddi ga bëri na ngëneel. Bëri set tamit ngëneel ga ñëwati nuyu la. Moo tax ca ngëneel bëccëg bëccëg ba yëpp ngëneel la. Ñi digal la nga feetu ko. Dem sangu sangum jumaa. Sol sa yére yu weex donte màgget na. Dox dox bu teey jëm ca jumaa ja, teel a dem. Yonent bi ne boo ñëwee ca waxtu wu njëkk wa, ñi bindal la yoolab ku jaamoo Yàlla gëléem. Waxtu ñaareel wa, ku jaamoo Yàlla nag. Wu ñetteel wa gàtt. Wu ñeenteel wa ganaar. Wu juróomeel wa mooy buy imaam di xutba nen, ci la commerçant yi nekk. Ana imaam commencé gul xutba rek ngay dégg. Waaw, damay laaj diggante bii ndax man nga fee am bénéfice ab gëléem? Kon tegel sa magasin bi dem. Mënoo fee am bénéfice ab nag? Kon tegel sa magasin bi dem. Loolu la lislaam bëgg. Loo mën a nekk bu jotee bàyyi ko. Te yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, malaaka yi dañuy taxaw ci porte jumaa yi. Ku ñëw ñi bind la. Diw doomi diw, waxtu sàngam ñu noté ko. Diw doomi sàngam, comme ni journal yi ni ñuy def rek, heure boo ñëw ñi lay war a fixé rek ñu ngi ko bind. Waaye nag mu ne bu imaam xasee ñëw ba ne asalaamualeykum, taxaw ca minbar ba, ñi leem kay yañ doon bindee. Ku ñëwati duñ la bind. Duñ la bind nag ñaari wax, ñee ne kon doo xam jumaa ndax bindatuñ la. Ñee ne aha kay duñ la bind, waaye da nga xam jumaa, waaye jumaa ju manqué lay doon. Kon teel a dem baax na de. Defee kon jumaa jàngook, soo ñëwee nga tardé benn rakkaa, imaam sëlmal, fayal benn rakkaa bi nga sëlmal dem. Soo ñëwee nga tardé, jotoo benn rakkaa, su imaam sëlmalee, continuer nga julli ko tusubaar ñeenti rakkaa. Yeelu yëpp doo ca biral dara, ñaar yu njëkk ya Fatiha ak saar, ñaar yu mujj ya Fatiha. Booy dem na nga sangu sangum jumaa, loolu lañ bëgg. Ku ko def Yàlla jégal say bàkkaar. Waaye sangum jumaa ma nag doo ca mën a julli jullik jumaa lu dul ñaar. Boo bëggee julli jullik jumaa ci sa sangum jumaa mii, ba nga demee ba da ngay yéene njàpp farata. Ndax sangum jumaa sunna la, ñenn ci fuqaaw yi sax dañ ko def mandóob.
Te loola attanut farata ji. Kon ba ngay jàpp njàpp loola da nga cay yéene xale julli jumaa ji. Boo ko ca yéene du ko attan. Muy benn. Ñaareel bi tamit, ba ngay jàpp amul daggale, bu ko da nga koy jokkale rek ba nga masaay bopp koro koro nopp, raxasal sa tànk yi ndeyjoor ak càmmooy, door a wàccee nag sa wàllu ndeyjoor ak wàllu càmmooy. Waaye bu ko daggee ba pare da nga ko war a jokkale. Kon lii tax mu wér, jokkale ga ak yéene ki julli jumaa gi. La dem tamit naafila ñaari rakkaa wala loo man balaa imaam a ñëw. Ci mazhabu Malik nag, bu imaam ba taxaw ca minbar ba, kum fekkutoon ngay julli bul mottali, loolu la Malik gëm. Toogal, bul naafila. Boo demee ci Abu Hanifa, imaamu Shafii, Ahmad ibnu Hanbal, bu imaam di xutba nga dugg wala mu fekkoon nga toog tamit, mën ngaa julli ñaari rakkaa te oyofal ko. Ñoom ñëpp ñu ngi tegtaloo xadisu salik bi, waaye kenn ku ne ni nga ko déggee ak sa morom du benn. Yonentoo toog di xutba, salik ñëw bëgg a toog, yonento bi ne ko jugal nga julli ñaari rakkaa ta nga oyofal ko. Loolu téere sunna yëpp andi nañ ko. Moo tax ñoom ñu ne kon yonento bi digle na ko, jeex na. Kon koy bu imaam di rakkaa mais na nga ko oyofal. Boo demee Ibnul Arabi, borom xam-xam bu mag la ci mazhabu Malik, mu ne salik mooma li tax yonentu bi ne ko jugal nga julli ñaar rakkaa te oyofal ko ñaar la. Ban ak ban? Mu ne yalwaankat la woon, moom moo topp histoire am ba xam mooy kan. Ne yalwaankat la woon, ñu bëri dañ daan dàkk ci moom sarax, te bu ñëwoon toog rek ñu bëree bëri dàkkoon ci moom sarax dañ yóbbuwaat sarax ba. Yonentu bi ne ko jugal ndax gaa yi gis la. Ñaareel bi, da ko doon yar, mag mu toll ni yonentu bi nga xam ne mooy kilifa ak jotaay bi, bu ñëwee rek dafa war a sóobu ci liggéey bi, nga nekk ci àll bi ba mu ñëw ngay door di ñëw. Mu ne ko jugal ba ñëpp xam ne am na, booy dem nga yóbbu xale sarax yi. Ba ni mu génn àdduna doo déggatu mu ne ko salik jugal julli, ña gën a teel a ñëw lay doon. Jotaay yi kilifa yi sax waroo toog ci ba kilifa gi ñëw, xalifa bi moo jiite mbir mi, nga toog ci àll bi ba xalifa bi ñëw ngay ñëw di toog, yar mayewut loola. Président moo jiite jotaay bi, nga toog ba mu ñëw toog ngay door di ñëw, yar mayewut ko. Loolu dal na Anas, mos naa tardé benn julli jumaa, ñëw di julli si ci yoon, nit ne ba muy ñëw fekk mbooloo ma julli bay ñibbi, waaye moom ba muy séen kenn rek la gaaw dugg ci benn kër làqatu ba gaa yi tasaaroo, mu door a génn. Noonu la leen yonent bi yaree woon. Waaye léegi na ngay def lu mat taxaw ñëpp gis la. Kon loolu la Ibnu Arabi wax, faqih la bu mag ci mazhabu Malik. Waaye ala kulli haal, bu imaam di xutba nga gis kuy taxaw di julli, bu ko weddi. Imaamu Saafi nangu na ko, imaam Ahmad nangu na ko, Abu Hanifa nangu na ko. Boo gisee ku julli wut bu ko weddi, imaamu Malik d'accordut ci. Kon gis-gis yi rek moo ci nekk. L'islam dafa yaatu. Maam Alaaji Amad Dem nee na l'islam dafa yaatu, boo bëggee noppalu bul weddi kenn. Laa tunkir ala ahad fa inna sharia waasiatun. Mu ne sharia dafa yaatu, boo bëggee noppalu bul weddi kenn. Tombeek àllarba ji mujj ci weeru safar, muy weeru diggi, moom la ñuy tuddee àllarbay kare. Àllarba jooju ci la leen ngelaw li dikkal ba muy del siwaat, ñoom ñëpp ñu alku. Àllarba ja nag xam naa dañ koy wax kare. Àllarba jooju ci la Sayyiduna Muhammad yëgee sallallahu alayhi wa sallam feebar bi ko yóbbu àllaaxira. Àllarba jooju li ko dugg, muy àllarba ji mujj ci weeru diggi, mu tëdd ko ñaari fan ca weer wa, tëdd ko 12 fan ci weeru gàmmu, mu tolloog 14 fan, moom la yonent bi tëdd feebar bi ko yóbbu àllaaxira. Mukkusu taaha fi suqmihi ramsu taaha wa bi yawmil wujudi kaana liqaaw. Bis bi mu juddu ci la wuyu ji boromam. Bis bi mu juddu ca même weer wa, ca même weer wa ci la wuyu ji boromam. 12 fan ci weeru gàmmu ci la juddu, 12 fan ci weeru gàmmu ci la wuyu ji boromam. Mu tombeek altine ci la juddu, ci lañ ko ngénte, ci lañ ko yónni rañaani, ca la timit wuyu ji boromam. Kon àllarba jooja, àllarba moo tax ñu ko tuddee kare. Ñu weddikat yi dañoo bëri. Boo demee ci téere yi dañuy wax ne musiba yu bëri yuy wàcc ci at mi, lu mën 300 musiba ak 60 ci at moomu lay wàcc. Ñu door koo détaché nag, tasaare ko ci li muy door a wàcc ci at mi. Moo tax bu jotaan mag ñi dañ daan julli ay rakkaa, di ko julli, ñaan Yàlla, ñaan yañ doon ñaan Yàlla musal leen ca loola. Su ko defee kon loolu lépp jarta weddi, ndax julli yàgg na fi, naafila yàgg na fi. Su ko defee ku ko def tamit da koo defee neneen, waaye defut leneen. Lislaam nag ba ñu defee neneen, def leneen, def loo xam ne amul benn sësaay ci lislaam. Aaya ji tegu ci muy huwa alladi yusalli alaykum, maanaam li ko tax a wàcc, Aboubacar moo ñëw ci yonantu bi ne ko sallallahu alayhi wa sallam, dañu jàng ci alquran Yàlla ne mi ngi julli ci yow ak malaakaam yi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ñun nag di gisuñ ci suñ bopp, yow rek la julli ci yow ak Yàlla, Yàlla di julli ci yow moom ak malaakaam yi, te loolu lépp ci yow rek. Mosoo am teraanga jun bokkut. Kon nag ñun fu ñuy taxawee?
Yàlla nag wàccee aaya ji nag ne man ak sama malaaka yi tamit maa ngi julli ci yéen, yéen jullit ñi. Abubakar dimbale nañu de. Bu waxutoon lii yonent bi ñun duñ dugg ci biir géew bi. Waaye inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna rek moo amoon. Abubakar ne ko loo mas a am ci teraanga boole nga ñu ci, te ñun gisuñ suñ bopp ci inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Ñooy def waaye ñun kenn defut ci ñun dara. Yàlla wàccee aaya ji nag ne ko man maay def ci yéen, maag sama malaaka yi tamit ni ma jullee ci yonent bi noonu laay wëlbatikoo jullee ko ci yéen jullit ñi. Kon maanaam loolu xam na doole. Moo tax mu ne huwa moom Yàlla alladi mooy buur ba nga xam ne yusalli dana julli alaykum ci yéen. Julleeg Yàlla ci ñun nag mooy yërëm ñu ak jéggal ñu. Wa malaakatoo ak malaakaam yi, julleeg malaaka yi ci ñun mooy ñaanal ñu yiw ak jéggalul ñu Yàlla. Lu tax Yàlla def ko? Mu ne li yuxrijakum ngir na génnee leen mina xulumaati ci lëndëm yi, lëndëmi bokkaale yi, lëndëmi kéeféer yi, lëndëmi réer yi, ila nuuri jëmee leen ci leer ak gëm Yàlla. Wa kaana nekk na moom Yàlla rahiman di yërëmaa kon bil mu'minin ci jullit ñi de. Yàlla dafa yërëm jullit ñi. Taxiyatuhum seen ak nuyoo ñoom jullit ñi, yawma yalqawnahu bis boobu dañu dajeeg Yàlla, malaaka yi wala jël seen rooxo yi, salaamun baatab salaam lay doon. Wa aada xaduna lahum ñeexal leen moom Yàlla ajran payoor kariman gu màgg, kariman gu tedd, muy aljana ak gis Yàlla. Kon ñaan gi Abubakar wax ne ko gisuñ suñ bopp, li ñu Yàlla buuñaa dafa rëy. Moom ci boppam moom Yàllaam lëmm di julli ci ñun, malaakaam yi julli ci ñun, loola sabab ci ñun ñu génne ci lëndëm ak réer, bokkaale, kéeféer ak mbon, ñëw ci leer ak mbaax, leer ak gëm Yàlla, leer ak xam. Ñu jëlee ci Yàlla yërëmal ñu boppam. Ñu jëlee ci tamit bu ñu demee bay dee, malaaka mi buy ñëw di rocci sa rooxo gi dafa lay wax ne la Yàllaa ngi lay nuyu, te kàddu googa Yàlla di la nuyoo da nga ko dégg. Loola neex ci yow bu ñuy rocci sa rooxo gi doo ko yëg. Nga dem bay dekki mu ñëw di la accompagner ne la Yàllaa ngi lay nuyu, gunge la ba ca péncam Yàlla ma, nga peese mu ànd ak yow escorté la ba nga dugg sa aljana, nga fekk malaaka yi ca buntu yi ñu lay tertu. Yàlla wax na ko ci beneen aaya ne wal malaikatu yadxuluuna alayhim min kulli baab, min kulli baabin salaamun alaykum bima sabartum. Fale tamit dana wax ne maanaam laa yasmauna fiha laghwan wala ta'thiman illa qilan salaaman salaaman. Fale fii dana wax tamit ne salaamun qawlan min rabbi rahim. Loolu lépp nuyoog Yàlla la jëmee ko ci jullit ñi. Ngeen ñëw rek malaaka yi tugg dugg ci buntu aljana, comme tey boo dem ci hôtel ñi gën yi war laa ganale, na gaa yi taxawee ci buntu ba ne yegg si leen, xaw ma welcome la ñuy wax. Yëpp gaa yi ñëw dugg, noonu la ñuy malaaka yi def ëllëg bu ñu dugg aljana, ñëpp taxaw escorté ñu. Su ko defee kon ñi Abubakar laaj googu mu laaj loolu yonantu bi moo tax Yàlla wàccee aaya ji wax ak ñoom ci lii nii. Kon Yàlla ñu Yàlla fayal Abubakar.
Vidéo yi di ba jot audio yi, am na foo xam ne boo fa cliquer incha Allah da nga mën a abonné.
Avant riba di xaraam, Abbas Ibnu Abdul Muttalib ak Sayyiduna Usmaan dañoo leble woon ci riba, booba xaraamagutoon. Kañ ko lebal mu ñu ne ko bu ñu demee ba tàndarma gi njor ñu koy fay, mu ne d'accord nañ. Waaja dem ba tàndarma gi ñor mu bëgg a witt, ñoom ñaar taxaw, mu ne leen su ma leen fayee du ma amati lu ma dundalee sama njaboot, dama bëgg ma wàññi genn wàll bor bi, li ci des ñu yokkaat bor bi, yokkaat diir bi, buñ ca yeggee ma fay. Ñu ne ko d'accord nañ. Ñu yokkaat diir ba, yokk bor ba, te danay am. Lebal nit ki 100 000, weer wu dee ngay fay. Waaja dem weer wi dee mënta fay. Nga ne ko nañ ko defaat beneen weer wala ma yokkal la yeneen 6 mois. Dañ ko daan jëfandikoo ci riba. Ñu nangu loola. Yàlla dogal nag avant ñi yegg ci diir bi leen bi ñu waxanteeg waa ji rek, aaya ja wàcc. Ñoom tamit ñu ne ay dañuy fayee ko ba pare door a appliquer aaya ji. Yàlla ne déedéet, moom kay ba aaya jay wàcc rek dem leen ngeen fayeeku seen bopp alal ji te ngeen bàyyi la ca tegu woon ca bénéfice ba. Xam nga loolu day dal ñu bari. Da ngay gis ab ku tak ab tuxkatab cigarette nga waar ko xaraam na ba mu xam ko, mu ne waaye d'accord, li ma jëndoon moom ba pare dama koy tux door. Buy sàngara sa mu ne damay naan butéel bi ba pare door a bàyyi, moo gën ma koy tuur. Atte bi Yàlla du loola, fi la texte bi dabee rek ngay taxaw.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله وَمَنْ عَادَ فَأُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ ۖ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ.
Am gëm moo tax ku takk soxna mu am ci yow 6 weer am doom, bul fi nekk naan juróoma doom jeeg dafa indiwaale ëmb bi, déedéet. 6 weer moom tabaarakallaahu ku ko takk ci soxna rek sa doom la. Ci jamonoy Umar ibnu Xattaab ci xilaafaam xaro xawoon na cee am muskila. Dafa am waaju takk soxna 6 weer mu am doom. Omar ne nañ ko inscrit ci liste bi, su nàmpalee doom ji ba mu feral ko rek ñu gétteen ko. Coow la ju bëri ba ñu Ali ibnu Abi Talib dégg ko. Aliyu ñëw nag ne ko soo ko géttéenee fooy teg wa hamluhu wa fisaaluhu thalathuna shahran? Mu ne ko loolu li muy tekki mooy, mu ne ko Yàlla dafa jël li gën a tuuti ci ëmb boole koog li gën a bëri ci nàmpal. Li gën a bëri ci nàmpal 24 weer, li gën a tuuti ci ëmb 6 weer. Omar yooxu ne lawlaa Aliyu la halaka Amrun, bu toxtoona Aliyu rek Omar alko. Ñoom tamit luñ la mag mag ndeysaanam bul masala taxawee rek dañ koy gëm, dañuy nangu masala ak fu mën a bàyyee ko. Kon loolu mooy mbaax ak woyof. Mu des nag nàmpal. Nàmpal moom ñaata weer la? Daan dafa ne fi nga ëmbee ak fi ñu la ëmbee, fi ñu la nàmpalee 30 weer la. Kon li nga ëmb rek mooy sa atteem nàmpal. Su fekkee sa soxna lim ëmb di diiru ëmb ba 9 weer la, na nàmpal doom gi 21 weer, 30 weer ya mat. Su fekkee dafa ëmb 6 weer, na nàmpal 24 weer, muy 2 at. Bu ko defee naam loola mat, 30 weer ya mat ci wal walidatu yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni liman araada an yutimma radaa. Bu fekkee dafa ëmb at tamit muy 12 weer, su boobaa tamit 18 weer lay mën a nàmpal mu 30 weer ya mat. Kon daal li nga ëmb rek boo ko ca génnee la ngay nàmpal 30 weer ya mat mooy sa àtte. Noonu la ko. Am na ñuy jël misaal ci aaya ji waxi li min yaxmumin laa bardin wala karimin ci cigarette. Niroo nañ de. Cigarette boo jëlee tey yaakaar naa passé wut 7 centimètres. Moom nag cigarette boo ko taxawalee am na takkindeer, waaye takkindeeru keram googa mënta keral kenn. Kon amul la baridin. Su fekkoon ne tamit ñàkk na laa mën a keral te bàyyi laa xet gu neex ñuy jàmm, mais wala karimin, xet ga mu ga cay génnee dafa naqari, dafa doo ko mën a noyyi, bu la jegee rek nga fatt sa bakkan yi. Waaye tamit saxaar say génn ca cigarette gisoo nam ñuulee jëm kaw. Bu yàggee sax la muy njëkkee ca firndeel ñuulal ga mooy ñuulal tuñu kay tux, ñuulal loxo ya, mu koy nëbboo kotol beeg parfum bi mënu ca dara. Xet ga moo gën a for xetu parfum, moo tax mënu koo nëbbu. Benn waay ñëw laaj ko sëñ Fallou xaraam naam.
Mu ne ko tox cigarette. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko mooy lii ma yor nii. Mu ne ko yor nga ko? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko nu ñu koy defee? Mu ne ko xarmoon la lamb lamb dajut almet. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko almet laa amut. Mu ne ko nañ ko wuti, da koy wutale almet jox ko. Mu ne mu taal di ko def di tux di tux di tux ba mu des tuuti mu bëgg koo sànni. Mu ne ko ndax lan? Mu ne ko damay lakk. Mu ne ko jàppal jàppal, mu jàpp rek ba nga xam ne mooy tuuti rek. Mu ne ko sëñ bi su ma ko bàyyiwul lakk. Mu ne ko yaa ko waxal gannaaw loo xam ne su ma ko bàyyiwul lakk moom la ñuy wax lu xaraam, loo xam Yàlla da cee gàll dara. Te jamono ji dem nañ ba ne tux day rey léegi, tux day rey, ginnaaw day rey nag léegi la taqtulu anfusakum la tulqu bi aydikum ila tahluka. Su te su kon su ma ko bàyyiwul lakk.
Su ma ko bawul lakk moom, su ma ko bàyyiwul lakk lay tekki rek. Kon mag ñi ci li ngay laaj ci lañ lay jàngal ba doo ko fàtteeti. Sax ñëpp yàgg naa koo wax. Laajoon nañ mu rasul mu ne ah garab gu tooy xepp di saxar bu woowee dana gaaw a lakk di. Ñu laaj ko Seex na Tijaan yi mu ne ku mënta bàyyi galan bi bàyyil sama kurus gi. Kuy naan kiy tux buñ ma ñaanee mi may ma may kii naan bàyyi kiy tux. Ñu ne ko Seex loolu garaaw na di. Mu ne ñii naan ñëpp xam nañ ne sàngara dafa xaraam, bon moo leen ci bàyyi rek. Ñii tux nag koo wax mu ne dañ koo sib ak nangam. Mu ne lu Yàlla xaraamal boo ko xattee luñ si bokkutoo ci diina ji. Lu Yàlla xaraamal nag boo d'accord dafa xaraam mais da ngaa bon ba tey yaa ngi ci biir. Mu ne man sama tariqa danaa ko jox jullit buy mooy, mais du ma ko jox ku weddi Yàlla. Xoolal fi mu déggee tariqa. Amma tariqatuna laysat li sharibihi mulaqanan kaana aw bil kasri qad wusima. Maam Xalifa nee na kuy tux cigarette mënoo maye tariqa bi, kuy tux cigarette mënoo jël tariqa bi. Gëm Yàlla dafa jafe. Gëm Yàlla piir nga fexe ba rempli juróom benn yi.
Fonk julli, doo faat waxtu, doo ca yem sax, da ngay naafila. Julli gu jot nga gàttandu ko, gunge ko. Foo tollu tamit, boo bàyyeekoo ca jàkka ja, sa xelan ca jàkka ja. Am na koo xam ne julleem du sëlmal. Moom bu bàyyeekoo ca jàkka ja, xelam ma ngay dajaat tusubaar, tàkkusaan, xelam ma ngay dajaat, heure bu nekk ma ngay bàggante. Ku mel noonu la yonent bi ne bu ngeen gisee nit xelam ma xaju ci jàkka, mu baaxoo dem jàkka, seede leen ko gëm Yàlla. Ida raaytum rajulan ya'tadul masjid fashhadu lahu bil iman. Kon ku mel noonu moo jar a seede. Mu ne waaye tamit ànd ak loolu, seen alal ya dañ koy bokk ak ñu ñàkk ñi, ña mën a laaj ak ña mënta laaj ñëpp, bu ñu amee jox leen. Am na koo xam ne bu doon lekk suuf du la laaj dara, yaay xam ne xëyoo na ko rek nga jox ko. Dëggal nañ bis penc, duñ ko weddi. Waaye tamit ñoo xam ne mbugalam Yàlla ma lu ñuy baax baax di def li Yàlla santaane lépp, ñi ngi jàq ne mënuñ caa mucc. Buy kenn dem safara day nekk ñoom. Ndax ab julli dafay war a dund ci diggante baynal xawfi wa rajaa. Yaakaar a yaakaar ba buy kenn dem aljana nga ne man lay doon. Ragal a ragal ba ne buy kenn dem safara man lay doon. Soo demee ba toll ci sukuraat nag, sànnil ragal fële, dese yaakaar. Ne tey lu may bon bon, tey ma gën a ji koo xamee ni ku baax, ku tedd, ku tuddee boppam ne innahu huwal baru rahim. Su ko defee kon nag bay bu ragal. Waaye ñu gëm Yàlla ngi dañuy wattu seen pëye, du ñu njaaloo, seen soxna rek la ñuy ànd ak. An la ji góor daal dañ ko dénk ndox mu foor moo xam ne duñ ko jaay, duñ ko leble, duñ ko maye. Yàlla ne nag bu ko yàq, bu ko sotti fu ma la ko sotti loo wut, mooy sa soxna rek. Waaye bis boo defee lu duur loola, yaa ngay yàq ndoxam Yàlla mi ni koy mala yi yàqee, ku leen neex fu leen neex. Kon loolu baaxut. Tax njaalokat boo gis ji koy mala la yore. Moo tax lislaam nañ ko def jëfi mala. Mala bu defee lu garaaw dañ koy dóor, moo tax moo indi 100 yar. Su defee lu garaaw ba mu garaaw a garaaw nañ ko rey, moo indi maanaam jam la ay xeer ba nga dee rek mu jeex. Ku jëf-jëfi mala, ñu jëfee la jëfi mala. Njaalokat yëpp jikkoy mala lañ yore. Moo tax Yàlla ne nañ leen xatte ci ñoom jëfi mala rek, dóor 100 yar, bu garaawee ba garaaw rek ñu sànni leen i xeer bañ dee.
Aaye ji nag tegu ci Yàlla ngi wax ci yahuud yi tuub bàyyi woon lañ ne woon. Diine yahuud ya waxin la rek, waaye mooy njaboot ak yonentu Yàlla Muusaa ga lañ ko wax ngir lañ waxoon ne innaa hudnaa ilayka, ak njaboot Muusaa Isaa gi ñuy tuddee nasaraan yi ci waxin. Waaye ala kulli xaal bañ tuubee nag, Abdullah ibnu Salaam jiite leen, ñu ñëw nag dugg ci diine yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñu duggee nag bëgg a jël ñaari tànk, benn bi ñu teg ko ci loxo yonentu bi, benn bi ñu jox ko Muusaa ak Isaa. Yonentu bi nag du demee noona. Ñee loi yañ doon dox yëpp folli nañ ko, ensemble Yàlla bi wate nañ ko ba loola loi ba dara doxatut ca. Benn loi moo fi des, mooy loi ab lislaam. Fekk comme gis nañ ne Tawreet waxi Yàlla la, Alquran waxi Yàlla la, bàyyi ñu nga may ñu bu ñuy julli tusubaar ak tàkkusaan, au lieu que ñuy jàng Faatiha ak saar, may ñu ñuy jàng Tawreet rek. Xam nga loolu nag doxut. Yàpp gëléem yi Yàlla daganal ca soow ma, ñu ne ñoom xaraamal nañ ko seen bopp. Te xam nga loolu yahuud yi loolu mooy seen pas-pas. Yàlla ne yonentu bi waxal sa gaa yi ne su fekkee dañ maa gëm, nañu jébbalu jébbalu gu mat sëkk. Buñ rocci xol, buñ joxe xol rocci làmmeñ, nañ boole seen xol yeeg seen jëmm yeeg seen lépp jox ko Yàlla, Yàlla téyel leen ko. Waaye joxe lii denc lii, buñ ko defee yàqule. Moom lay wax si nii. Moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina, ee yéen gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañ alquran, udxuloo tàbbi leen fi silmi ci diina ji kaafatan, mbir mu ngeen di way boole lépp, bu leen ca baxi dara. Wala tattabi'u, bu leen topp xutuwaat seytaane yi te lem leen ni rafetal. Innahu naka moom seytaane aduwwun noon la lakum ñeexal leen mu binun ngay aji biral ak nooneel. Fa in salaltum, su fekkee ne da ngeen a jeng, min ba'di ma jaatkum, gannaaw ba mu leen dikkalee albayinaat layu leer nañ yile, fa'lamu xam leen ne anna Allaha naka Yàlla, xam leen ne moom Yàlla moomu asiisun ku not la ci nguuram, xakimun ku xereña la de. Su ngeen topput yonantu bi ci léppam da ngeen yàqule. Ñaara fi mën a ne dem leen wala ngeen toppee Isa, wala ngeen bàyyi leen ñoom ñaar, bu leen leen weddi nag na ngeen leen gëm. Waaye nag li yonantu bi indi ci sariya ngeen jël léppam, bu leen jël lu yonantu Yàlla Muusa la ma amee woon ak yonantu Yàlla Isa di ko jaxaseeg bagaas yi yonantu bi, mënuñoo ànd. Yonantu bi wax na leen ko sax keroog ne leen Muusa mii ngeen di màggal ak Isa buñ dekkiwaatoon sama gannaaw rek lañ mën a nekk, njaboot dong lañ mën a doon sama gannaaw. Kon nag ana sayyidu waladi aadama wa aadamu wa man duunahu taxta liwaa'i yawma alqiyaama.
Ku am kon ku xam kilifa gu mat kilifa, da nga koy jox sa lépp. Waaye boo matee, boo amee kilifa gu mat kilifa, bëgg koo jox làmmiñ rocci xol, doo jariñu. Sa lépp nga koy jox rek noppalu.
Bala ngaa hubbi daara, d'abord fexeel ba nga am place, place boo xam ne méngoo na ak jamono. Lim bi nga nar a jël xaj nañ foofa. Bul jël lim bu xajul ci daara ji di ko fa dugal, da lay indil problème. Fexeel daara ji nga am muy set. Fexeel li ñuy lekk baax. Fexeel li ñuy lekk ñi koy saytu. Kon première mooy fu ñuy jàngee. Lu ñuy jàng moom wàcc nañu ñun ñëpp, Yàllaa ko joxe, mooy Alquran ne inna hadha alqurana yahdi lati hiya aqwamu wa yubashiru almuminin. Maa koy joxe, laajuma kenn dara. Kon lu ñuy jàng am na. Mu des nag ki koy jàngale. Ki koy jàngale mooy ki pare jaayante ak Yàlla ne man sama dund bi jox naa ko Alquran, dem jàngale ji, lu ma ca fekk baax na. Ni ko góor gu tedd ga defoon, Sëriñ Ahmed Saxiir Lo, ne wallahi su ma ko mënoon, maay jàngal ndongali di ko fay, jàngal ko di fay baayam, jàngal ko di fay yaayam pour jàngale. Waaye tamit ki nga xam ne mooy pare tamit pour jàngalu, mënoo jël doomi jàmbur di leen jàngal. Seen parents yi ñoo leen mën a indi ca daara ji ne jëlal sama doom ji, maa la ko jox pour nga jàngal ko. Su boobaa kon nag bu yi amee juróom yi buñ composé wu rek jàng am. Waaye su boobaa yow jàngalekat bi, xam li la war, fexeel ba nga yore jikkoy aadama. Yàlla jox na la xam-xam, nga xam tur ya, waaye jàngal ko sa doom yi ñu jox la, jàngalee leen ko ni nga bëggee ko ñi jàngalee ko say doom. Waaye nga jàngalee doom moo xam ne yow buñ la ko jàngalee woon doo ber daara. Kon da ngaa war a respecté waxtu yi, respecté xale yi, di leen sa bañ man ko man gu wér, nga am ak laa biir, am ak yërmande, bañ a gaañ doomi jàmbur yi, ndax kenn bëggul ko gaañ sa doom. Kon lii mooy rolu jàngalekat. Yonentu yi dañoo laay woon biir, yaatu dënn. Buñ lay jox xaraf yi ñu lay jàngal, dafa mel ni yaa leen koy jox. Yow jàngalekat bi nag, feeg yore woo melow aadama, doo am résultat. Su ma nee aadama rek, tudd naa Seyduna Muhammad. Waaye tamit yow jàngkat bi, da ngaa war a fexe ba yore jikkoy malaaka. Jikkoy malaaka mooy bul ñëw ci daara ji di tawat xiif, bul tawat mar, bul tawat rafle, bul tawat ay dóor. Ndax ba ngay ñëw waxoo woon loolu, da ngaa wax damaa ñëw pour jàng si, waxoo woon damaa ñëw ngir lekk si, waxoo woon damaa ñëw pour fu ma tëdd. Yooyu yëpp kon dafa cee gaar ci, mais cosaan li la indi mooy damaa ñëwoon ngir jàng si. Kon yeneen yooyu yëpp bu ci amee lu manqué, muñ ko. Malaaka mii demoon jàngikat mosta tawat xiif, mosta tawat mar, mosta tawat dañ maa dóor wala dañ maa rafle. Bul tawat xiif, bul tawat loola. Yaa way xatim sin lil jawaa yata jëm-jëmu, loola baaxut. La Xaadimu Rasuul waxoon ca xasidaam bu siiw booba mu daan yóbbaloo jàngalekat yi ak ñiy jàng: laa tukthiri shakwa fakun mutajallidan hatta tasuna naas annaka mun'imu. Dafa am solo ci kiy jàng. Su ko defee kon nag yow jàngkat bi, boo yoree melow malaaka, kiy jàngale yoree melow aadama, su boobaa rek ñu am résultat bu baax moo fay juddoo. Li muy gàtt gàtt, lu bari ngëneel la, lu mënut amut. Mën naa saafara bépp jàngoro. Buur bale nekkoon Ruum, ñu koy tuddee Kaysar, muy buuru romain yi, dafa amee woon bopp bu koy métti. Médecin bu nekk dem na fa, bopp bi métti rek. Mu mujj la muy nekk nekk ab yéeféer, mu bind Omar ibn Xataab leetar ne ko sama bopp bi daal jaaxal na ma ba jaaxal sama médecin yi, mënuñ koo faj. Ma lay laaj ndax mënu leen maa dimbali ci lu ko faj. Omar ibn Xataab bindal ko ab téere, bismillahi Rahmaan, wax bismillahi rahmaani rahim rek, ndax duul rek. Ba mu ko ca bindee, lem ko ba mu tuuti, mu ne ko nanga ko takk ci sa mbaxana mi. Comme li nekk duwul jullit moo tax ñu koy takk ci mbaxana, ndax loobaa sobe du ca gaaw a yegg. Waaye ku duwul jullit doo ko takkal téere Alquran, ndax mu koy takk ci ndiggam ak yeneen yi, mbaa mu koy sangoo, mën na ko def ci place sobe yi, muy indi problème. Te boobaa yow mi ko bind yaayam bàkkaar ba. Waaye comme mbaxana la moom foofa, boo demee Xalil nee na la mbaxanaam ku dul jullit sax boo dajee mën koo sol jullee ko. Waaye ku dul jullit mënoo sol tubayam ja di ko jullee, ndax du teet sobe. Mënoo sol mbubbam ma di ko jullee, waaye mbaxanaam ma mën nga koo sol. Omar bindal ko ko, moom daal bu solee mbaxana mi rek bopp bi sedd guy, bu sumee mbaxana mi bopp ba métti. Nit ñi nag bañ kumpa di vérifier, di xool, di xool ba lemmi téere ba, ndeke bañ ko xoolee bismillahi rahmaani rahim la ci Omar bind. Moo tax kon téere weddi téere neexut a weddi de. Omar a njëkk a bind téere. Boo bëggee weddi téere, da ngay laaj téere ba ci lañ koy bind. Téere bépp boo xam ne dañ koo bind ci Alquran, wala ñi bind ko ci waxi yonantu bi, wala ñi bind ko ci ñaani yonantu bi ak yu mel noona, duñ tere benn jullit takk ko, ndax duñ tere ab jullit takk ab téereem, mbaa duñ ko tere muy takk ñaanu ab.
Jox sarta ne ko ñoŋeel ko, fexeel boobu ko bu mu dëggu ci sobe. Ab julit bu takku téeréem, lu muy takk? Bu sangoowut ab téere mbaa mu naan ko, lu mu koy def? Wa nunazzilu min alqur'ani maa huwa shifaa'un. Shifaawu ga nag nakiira la, kenn ku ne ak nam lay saafara woo. Man nga koo saafarawu ci jàng jëfee ko, mën na laa saafarawu ci naan ci jàngoro, mën nga koo saafarawu ci takk. Kon ki njëkk a bind téere yónnee ko koo xam ne du julit mooy Omar ibn Xattaab, te lii mi ngi fees tepp ci téere yi, kenn mënu koo weddi. Waxuma la nit sax, waaye géej sax Omar bindal na ko téere. Niilu Misra gii daana am na weer woo xam ne bu ca yeggee day taxaw, te xam nga géej bu taxawee lépp taxaw. Bu taxawee boto yi taxaw, féeri yi taxaw, gaal yi taxaw, jën dootul amati, or, jamaa, dara dootul amati. Ñooña jaraaf jam fa nekkoon bind leetar wax ko Omar, te booba bu musaana taxaw, li koy tax a daw rek jànq bi gën a rafet ci dëkk bi lañ koy jox, yoole ko ko. Bañ ko bindee Omar, Omar ne bàyyil ma bindal ko téere, bind ab leetar def ci lañ fa def, wax ko ne ko bind sànni ko ko. Boo ko sànnee xamal ko ne ko yow géej gi, lam ca def ko leetar bokk na ci yow géej gi, su fekkee yaa taxawal sa bopp bul dawati, su fekkee Yàlla la taxaw ba bis ni ki tey géej ga taxawatut. Kon nag bu géej soxlaa téere, nit gën ko ko soxla. Kon nag Omar bindal na nit téere de, jërul weddi de, te loolu mi ngi ci téere yi.
Vidéo yi di ba jot audio yi, am na foo xam ne boo fa cliquer, incha Allah da nga mën a abonné.